Di dund ki jamono joo xam ne activité yi moo ëpp waxtu yi. Di dund ki jamono joo xam ne soxla yi ak bëgg-bëgg yi moo ëpp am-am yi. Di dund ki jamono joo xam ne jàngoro yi, wala nga ne saafara si, moo ëpp jàngoro yi. Fuñ jëm? 100 jàngoro, benn saafara. Te nag muy jàngoro joo xam ne ñépp a feebar. Kenn ku ne yëg nga yàquteeg jikko ci sa bopp, mbaa ci sa njaboot, mbaa ci say mbokk, mbaa ci sa dëkkandoor, mbaa ci sa dëkk, mbaa ci sa réew. Gën a feebara fi ne, mais ñépp a feebar. Naka noonu tamit, maanaam am-am yi wala soxla yi moo ëpp am-am yi. Dañuy dund jamono joo xam ne dara jeexut waaye dara amut. Jeexaluñ dara mais amuñ dara. Koo fi gis di ko naw ne otoom bu rafet ba, kii ne la xanaa gisoo këram ga, kii ne la xanaa gisuloo entreprise bi mu jiite, wala xanaa gisuloo place bi ñu ko nommé bu yàggut, li muy fayeeku, ba tax nga dem diis ko sa soxla. Boo wéetoog moom, bu la waxee boppam, li nga amoon ak a néew nga bëgg ko ko sarax. Jooju jamono lañ toll, soxla yi moo ëpp am-am yi. Soxla nag bu ëppee am-am, borom amatul dara. Léegi-léegi ni romb la wala ñu nettali la ko, nga foo ne borom alal la. Wallaay, bu la rombee mbaa nga gis la mu taxawal, nga ne is kay cëy waay. Waaye waat naa ci Yàlla, ki ngay cëy waayu ma ngay wëyaayu ci biir entreprise am ba ci lu wér. Muy jamono joo xam ne dara jeexut mais dara doyut. Waaye tamit activité yi ñuy dund moo ëpp waxtu yi. Même ñi amul programme, amuñ benn programme, seeni activité xajatul ca waxtu ya, xajul ci 24 heures yi. Koo xam ne boo ko laajoon luy sa programme, mu ne su ma yeewoo daal, sama premier programme mooy taal sama internet wala taal sama portable, seet ndax am naa connexion, xool liñ ma envoyé yépp ci diggante bi. Muy bës di xool, di bës di xool ba ngoon jot, mu fay appareil bi. Bu subaa mu xëyaat bës di xool rek, te amul benn programme. Ma ne ñoom li tax ñuy bës, xanaa la ñuy bës dañ ko gisut, li ñuy xool dañ ko gisut. Boo ko xoolee internet, ñaara ci ne: seet loo dul gis ak gis loo dul seet. Moom rek la, lii rek la. Ba dana tolloog la saayir ba ne: inni la aftaxu ayni xiina aftaxuha ala kathirin walakin laa ara ahadan. Ubbi naa sama bët yi di xool, maa ngi gis ñu bari ci nit ñi, maa ngi gisal maa ngi gis lu bari mais gisuma dara. Loolu mooy internet: xool loo dul gis ak gis loo dul xool. Moo tax boo bësee rek bësaat, boo bësee rek bësaat. Ma ne xanaa kii lu tax muy bës? Xanaa gisul li muy xool? Ci loolu ngay ne ba jant bi sox. Rawatina ki am programme ne dërëm bu ma yóbbu ca kër ga ak yool bu ma yóbbu sama bàmmeel mooy sama programme. Kooku 24 heures yi doyatut. Moo tax Sinwaa yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci àdduna ak koom-koom, dañuy wax ne temps bi doyatut. Kon activité yi moo ëpp maanaam waxtu yi. Waaye tamit jamono ji ku ne yëg na ne problème yi ak jafe-jafe yi moo ëpp solution yi. Junnee problème ñu utal ko benn solution. Nga bind koo yaakaar, téléphoné mais man de bindoon naa leetar, maa ngi toog di déglu, waaye ba tey woowaguñ ma. Kenn du la woo, amuñu solution. Wala nga ne man de woote woon naa, ñu ne ma bàyyi fi sa numéro, mais ba tey dégguma dara. Da ngay toog ba dajee sa leetar bi nga bindoon, nga jaaykatu caaf ya def ko korñal wala jaaykatu mburu ya, nga ne est-ce que lii du sama leetar? Kon feebar mënul passé am-am bu ëpp, maanaam soxla bu ëpp am-am, jàngoro ju ëpp saafara, ay yëngatu yu ëpp waxtu yi.
Ak maanaam jafe-jafe wala maanaam jafe-jafe yu ëpp ay maanaam solution. Loolu problème mënu koo passé. Bi problème bi amee, ñun ñëpp ñu d'accord ne feebar nañ. Ñu jël feebar ba nag di ko gengante. Ñii ne feebar am na, yàqu am na, mais jamono ji la. Ñenn ñe ne feebar am na, mais dëkk bi la, wala réew mi la, wala àdduna bi la. Ñu ngi dégager seen responsabilité. Yàlla nag ne yéen la. Dañoo waxoon ne jamono ji la, ndax dañuy tudd ci jamono internet, kumpa amatul. Loo wax mën nañ koo enregistrer, publier ko. Foo nekk mën nañ laa photo, publier ko. Mu nekk livre boo xam ne ñëpp a ngi cay bind te du fees mukk. Ku xëy bind, gontu bind te du fees mukk. Lu yéeme la. Ñu ne kon jamono ji moo yàqu, te li ko yàq bokk na ci internet. Yonent bi ne bu leen ko waxati, laa tasubbu dëhra fa inna Allaaha huwa dëhru. Bu leen ŋàññeti jamono, Yàllaay jamono. Kon du jamono ji. Ñii ne dëkk bi la, réew mi la, àdduna bi la. Yàlla ne ëpp naa wax. Bu leen waxati dëkk bi, bu leen waxati réew mi, bu leen waxati àdduna bi. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati mina samaai wal ard. Ñu ne ko kon kan la? Mu ne yéen ñii la. Zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Kon ñun la. Waaye naka ngay taxawee ne dëkk bi yàqu na? Ñu ne ban dëkk ngay wax? Nga ne Ndakaaru wala nga ne Kawlax, te yow mi koy wax sa kër a ngi ca biir dëkk ba, waaye waxoo ne sama kër yàqu na. Wala nga taxawati ne jamono yàqu na. Ñu ne la ban jamono? Nga ne jamono ji may dund, te yow moomu yaa ngi ca biir jamono ja, te doo wax ne yàqu naa. Problème ñëw na. Waaye buñ d'accord ne ñoo feebar rek, faju yomb. Kon ñun ñëpp nañ d'accord ne ñoo feebar. Buñ feebarloo jamono ji, bu ñu feebarloo dëkk bi, bu ñu feebarloo àdduna bi. Jamono bi ak dëkk bi ak réew mi ak àdduna bi ay ndab lañ. Ndab du bon, lañ cay def rek moo koy bonal. Ndab du baax, lañ cay def moo koy baaxal. Jamono ndab la, dëkk bi ndab la, àdduna bi ndab la, réew mi ndab la. Xam nga ni mel, mu ngi mel ni ñaari pot yi, poti sàmbur bi ak poti ndaa bi, benn usine moo leen liggéey. Ñu ñëw defal la ci poti ndaa bi ndox muy bees, nga naan. Ñu jël poti sàmbur bi mu nekk bees jox la, nga ne du ma naan. Lu tax? Lam nar a defa tax te defagut ko. Noonu la àdduna mel ak jamono. Internet bi ñu wax ne mooy yàqu, mooy li yàq àdduna bi, noonu la mel. Internet li ci nekk lépp bonul, ñu koy jëfandikoo ñépp bonuñu, waaye li ci nekk lépp baaxul, ñi koy jëfandikoo ñépp tamit baaxuñu. Kon lan la? Lu baax a ngi ci, lu bon a ngi ci. Ñu baax ñi ngi koy utiliser di def ay groupe, di ci jàng seen fiq, di ci jàng seen diine, di ci def tafsirul Quran, di ci jëriñoo ci lu bari. Waaye tamit ñu bon ñaa ngi cay def ay groupe di ca gën a yàqoo. Yàlla ne wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Man Yàlla xam naa saalixiina yi utiliser internet yépp ba jëlee ca, ba amee ca tabaarakallaahu ak salaahiya. Xam naa sax muslixiina yi, waaye mufsidiina yi tamit nga xam ne dañuy yàq, xam naa leen. Kon ñoom ñaar jumtukaay lañ, mën nañ caa baaxlee, mën nañ caa bonlee, mën nañ caa defaree, mën nañ caa yàqee. Kon li des rek nañ jël yàqute gi ak feebar bi wéer ko suñu bopp, bañ koo wéeral jamono, bañ koo wéeral àdduna bi. Bu loolu amee ñu faju. Waaye boo feebaree te nangu woo ne da ngaa feebar, fooy wéri? Feebar bay bëgg a dee ñu wax nga ne dëkk bi, feebar bay bëgg a dee ñu wax nga ne jamono ji, dafay métti.